Moo def weeru koor muy weeru woor, di weeru taxawee guddi yi, di weeru jàng Alxuraan. Maa ngi sedd ne amul benn buur bu dul moom, amul ndend, amul mbokkaale. Moom Yàlla moomu moo àtte ci lépp lu mën doon. Loo gis day jeex, jëmmi suñu borom rek moo fi des, borom tedd nga ji, borom màgg gi. Maa ngi sedd ne Seydina Muhammad jaamub Yàlla la, ab yonenteem la. Moom nag daana def 10 fan yu mujj ci weeru koor bu duggee mu takkaat laxasaayam, yee waa këram, dundal guddi yi ci taxaw di naafila, ci jàng Alxuraan. Waaye yonente boobu daana def bu weeru koor ñëwee ci 10 fan yu mujj yi mu def ci lu ñuy wax ixtikaaf, te mooy taxaw jàkkaam ja, du génn lu dul dañoo wax ne weeru kore feeñ na. Yàlla na Yàlla julli sëlmal barkeel ci moom ak i ñooñam ak i saxaabaam yi nga xamee ne dañ doon kurtu di rawante ci lu baax, di farlu ci jëf yu baax yi, rawatina ci weeru koor bi nga xam ne mooy weeru tuub, mooy weeru Alxuraan. Yàlla leen Yàlla gërëm mboolem seen ñoom saxaaba yooyu ak ñooñam. Ginnaaw loolu, mbokk yu tedd yi, sunu borom wax na ci téeram bu tedd ba ne lépp lu ngeen gis dana jeex ba mu des jëmmi sunu borom mii borom màgg gi di borom tedd gi. Mbokk yi, weeru kooru barke waa ngi nii di takk ay bagaasam, di waaj a laxas, di waaj a jeex. Lu néew rek moo ci des, ndax loo xam ne dañu woon fukk ñetti fukk la, bu 20 yi demee xam ngeen ne kon la ca des néew na. Kon fukk yu mujj yi rek moo ci des. Mbokk yi, ndax xam ngeen dëgg dëgg nag fukk yu mujj yooyu la ca nekk ci ngëneel, la ca nekk ci barke, la ca nekk ci xéwal? Ndax xam nañ dëgg dëgg fukk yooyu ba mën koo jox àqam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne xamoon na fukk yooyu, xamoon àqam, xamoon gëddaam, da ci daan farlu lu bare bare, lu ëpp lam daan farlu ci fukk yu njëkk ya ak fukk ñaareel ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu daan farlu ci fukk yu mujj yii, lam ci jublu woon ngir mën a am ngëneelu Laylatul Qadr, ndax daana wax ne na ngeen ko sàkku ci fukk yu mujj yooyu. Bu ñu demee ci Sahih Muslim, danañ fa fekk xadis boo xam ne nii Aïcha radiyallahu anha moo ko wax. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana farlu di góorgóorlu ci fukk yu mujj yii loo xam ne daawu ko def ci lu dul fukk yooyu rek. Nga xam ne nam ci daan farloo di ci jaamu Yàlla, daawu ko def ci lu dul moom. Ba tey boo demee ci Sahih Muslim, dem ci Sahih Bukhari, da nga fekk xadis boo xam ne Aïcha sunu yaay moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yu mujj ci weeru koor su masaana dugg, day takkaat laxasaayam, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla. Guddi guddi yépp da koy dundal, waaye daawul yem ci moom, da daan yee ak njabootam, ay soxnaam ak waa këram, ngir ñu ànd ak moom ci farlu ci dundal guddi yooyu. Mbokk yi, farlu nag ci 10 fan yu mujj yii dafa làmb mboolem ci mboolem xeeti topp Yàlla yi ak ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Dañoo bëggoon loo ci daan def nga yokk ko, moo xam julli la, moo xam jàng Alxuraan la, moo xam sikkar yu gën a bari, moo xam sabbaal yu gën a bari, moo xam istixfaar yu gën a bari, moo xam ñaan yu gën a bari, moo xam la nga daan def ci faqiir yi ak muskin yi nga yokk ko, moo xam la nga daan jëflanteeg say dëkkandoo ci wàllu teraanga ak jëflante bu rafet nga gën koo yokk. Loolu lañ wax, lañ jublu ci farlu ci 10 fan yu mujj yi. Mbokk yi, bokk na ci ngëneelu 10 fan yu mujj yii ñu sopp nit ki gën a farlu ci taxawee guddi yi. Nga fexe ba say taxaw nga yokk ko mu gën a gudd, say rukkoo noonu, say sujjóot noonu, yee say waa kër, say soxna ak say doom, ngir ñu bokk ak jullit ñëpp ci yiwu màgg wii, ngir ñu am ci tiyaaba ju màgg ji ak yoolu màgg bi. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali, bokk na ci ngëneelu 10 fan yu mujj yii lañuy wax ak ihtikaaf, nga xam ne daanaka mi ngi bëgg a raaf, ñu bari defatuñ ko, te muy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def. Ihtikaaf nag mooy lan? Mooy nga sax ci jàkka ji li mu fan yu barkeel yii ngir wéet di jaamu Yàlla. Wax nañ ne sunna su sax la ci téereb Yàlla bi ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi def na ko, saxaaba yi ànd ak moom di ko def. Ginnaaw bi fi yonent bi jógee, saxaaba yi wéy nañ di ko def. Kenn ku ne dégg na Sëriñ Tuubaa ihtikaaf ji mu defoon fii ci Tuubaa ci jàkkay Daaru Xudóos ci wala.
Ci la gise woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba sàkk woon ci moom ngir bëgg a bokk ci waa ahlu badrin, nga xam ne yoonu géej ga foofa la cosaanoo. Kon loolu liñ ciy déggee mooy Sëñ Tuubaa da ko daan dundal. Waaye yaakaar naa kenn ku ne dégg na Cheikh Mahamadou Mourtala bu Sëñ Tuubaa ni mu fonk woon intikaaf boobu, ci nga xam ne fukki fan yu mujj yi fu mu saana ñëw day fatu. Kon nañ xam ne lu baax la. Moom nag mooy intikaaf, nga bàyyi nit ñi dem ci jàkka ja wéet di jaamu Yàlla ngir sàkku nga leen suñu boroom, ngir sàkku tiyaabam. Ki koy def day sax ci tudd Yàlla, sax ci jàng Alxuraan, ci julli, ci jaamu Yàlla. Du génn ci jàkka ji lu dul lu mënta ñàkk, ngir bëgg a wéet ak boroomam, ngir bëgg a wut ab yóbbal ci jëf ju baax ci fan yu mujj yi nga xam ne fan yu barkel la. Képp koo xam ne loolu jàpp na ci yow, gaawal def ko ngir la ca nekk ci tiyaaba ju màgg ak ngir tàggat ngay tàggat sa bakkan ci topp Yàlla. Ku am ngànt ba mënoo ko, na nga farlu ci mbooleem jaamu Yàlla yi des, moo xam yi ciy farata, moo xam yi ciy waajib, moo xam yi ciy sunna la, moo xam di gaaw a dem ci jàkka yi, moo xam di fa toog di jàng Alxuraan ak tudd Yàlla ak jaamu Yàlla. Mbokk yi, ihtikaaf boobu am na ñu wax ne lu ñu sopp la, soppeel gu feddal ko, am na ñu wax ne sunna la, waaye lu mën a xew mu ngi bokk ci nawaafil xayri, naafil yu baax yi nga xamee ne dañoo sopp ku ko mën nga def ko, ndax day laabal bakkan, day setal xol, ndax ki koy def day nur nur malaaka yi ci jël seen mboolem waxtu yépp jeexal ko ci jaamu Yàlla ak tëj seen bakkan walif bànneex yi. Moom nag la ci gën a néew moom ixtikaaf boobu mooy benn fan boo xam ne day ànd ak guddeem, 24 heures mooy li ci gën a néew, nga xam ne guddi nga jiital tekki bëccëg bi. Mën naa dem nag ba 10 fan. La ci gën mooy mu nekk ci weeru koor, waaye la ci gënati nag mooy mu nekk ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, nga xam ne ku koy def day sax ci julli, tudd Yàlla, jàng Alxuraan, mboolem waxtu yi loolee lay def. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla def ñu màng weeru koor yépp, waaye nag màng 10 fan yu mujj yi. Yàlla na ma Yàlla def te def leen ñu bokk ci nga xamee ne seen ay bopp da leen doy walif ay nit ñi. Yàlla nañu Yàlla dimbali bañ mën a taxawee dëgg dëgg weeru koor wi, sàmm ormaam, mën a tax man koo jox ak xam, man koo jox gëddëm. Yàlla ma Yàlla may te may mboolem jullit ñi ab kër bu duuma duum ci njëggalam, ci yërmandeem. Sunu borom tooñ nañ sunu bopp, boo ñu jégalul baal ñu, danañ bokk ca way perte ya. Yàlla boo def jotaay bii mu doon sunu mujj jotaay, Yàlla bu ajjuma ji doon sunu mujj ajjuma, Yàlla bu weeru koor yi doon sunu mujj weeru koor. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.